Xam nga. Da nga ko wax
Xool, ñoom ñëpp ñu koy partage. Xool, maa ngi jot notification ni nii te Xoolal, fii lañ ko déggee de.
Ça sauf ça sauf.
Xam nga yow yaa ko annoncé. Fii lañ ko déggee ñoom ñëpp. Xoolal fi ñu toll, ñoom ñëpp maa ngi jot notification yi. Xam nga damaa invité seen groupe yi. Xoolal, maa notification yaa ngi ni may jot ñoom ñëpp.
Mais ñi ñu bëgg a sandise moom.
Xam nga.
Ah, du jàllee noonu.
Xam nga, man bëggoon naa mel ni Simon Faye te meluma ni Simon Faye.
Laa ak man mii.
Si moo de ak a baax ndeysaan.
Ak a baax.
Xam nga, ñun ñooy koor boo xam ne iñaan amul suñu diggante.
Déedéet, musul.
Non, ñi vrai ñu nekk ci koor gi nag vrai.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Ñiy def liggéeyu journaliste dëgg dëgg dëgg.
Da ngay gis journaliste boo xam ne sa concurrent la. Ngay wax sa rajo di jàkkaarloo moom ne ko: "Booy, tu es fort, tu es bon, tu es talentueux."
Mais doguma la, Duudu mii, Abdou Nguer, chaque jour ma wax sama nu ma xamanteeg moom. Duudu mii, ba may xamanteeg moom di ko jàpp boobu, simple stagiaire laa Walfadjri, defaguma fa sax 3 mois yu mat. Su ma ñëwee reportage, ma raté ndax complexe ñeema ma toog ci kanam, may du ma am son. Boobu rajo la ñuy nekkoon. Mais Duudu moo may may son. Ñun loolu dañ ko yàgg def.
Ak ñoo ko yàgg defal.
Waaw, yàgg defal, may la son.
Yow nga ñëw tardé.
Billaay.
Dem dem
Ñu jox la sa kele nga jox
jox la
RFM wala nga dem Sud FM, gars yi copier la.
Waaw.
Jox la nga yóbbu, nga dem teg.
Xoolal.
Yéen ay concurrent ngeen.
Xoolal. Ba may def émission, xoolal sama émission boobu sorti, ay artiste laa doon jël, ñoom Fou Malade yii. Kii moo ma ne dee ci boole politique, moo ma doon utal ay numéro. Boobu mi ngi ci beneen rajo te Walfadjri ëpp tur rajo bu mu nekkoon.
Exactement.
Xoolal, muy toog dama jox naa ma invité kii ki ma njëkk invité ci homme politique, Thierno Lo la, moom mii moo ma boole ak moom. Te xoolal loolu.
Adduna.
Non, xam nga fii boo doggee ñun suñuy groupe yi, ngay soxna léegi léegi numéro.
Waaw, fa nga xëy laaj.
Xam nga numéro yow Yow dalay jox beneen affaire.
C'est sacré. Dëgg la.
Nga soxla numéro.
Dëgg la.
Nga ne: "Cher confrère, dama soxla numéro bi."
Tel.
Billaay.
Même pas 5 minutes.
Ñun ñi sax Suñu groupe bi.
Gars yi jox la ko. Waa kon waa kon ça veut dire que ñun suñu diggante amul iñaan.
Dañ koy Déedéet, musta am.
Man, je ne fais pas l'unanimité. Aïssatou ne fait pas l'unanimité.
Déedéet.
Mais ñëpp nangul Simon Faye.
Ñëpp ko nangul.
Que ni bokkul ci benn camp.
Déedéet.
Lu camp wu la vérité.
Kese.
Dégg nga lu wax? Léegi Simon Faye, boo ko jàppee te nga am xel, xool réseaux sociaux yi, xool témoignage yi, war ngaa rus.
Wallaay.
Te yow suba teel bàyyi ko.
Wallaay wallaay, ndeysaan.
Mais nga punir ko, parce que li ñuy def ni punition la.
Dëgg la, tu as bien, c'est le mot.
Waaw.
Punition la.
Punition la. Xam nga lu tax?
Punition la.
Xam nga nit boo ko convoqué, enquête ko, mënul def 3 heures de temps te doo jël décision si moom. Le lendemain nga fanaan loo ko. Ne nécessité d'enquête mooy yaa ngi koy punir, mooy yaa ngi koy bëgg humilier.
Waaw, bu ko toroxal.
Mu pare, nga xam ne leer na ne tey vendredi la. Nga ne garde à vue am dama ko prolongé ba lundi, muy ñaata?
4 jours.
4 jours.
Lundi 5.
Lundi bu demee.
5.
Mu nekk 5 jours.
Lundi bu demee nga def ko sous mandat de dépôt.
5.
Mu jël lundi, mardi, mercredi, jëm vendredi flagrant délit.
Waaw, flagrant délit.
Xam nga lu tax?
C'est fa neex.
Loolu rek nga mën.
Ñeme na ko yóbbu instruction. Dem gis naa journaliste bu demandé, moom nag dama koy tudd, except moom rek laa tudd, dégg naa ñu bëri ñoo ko, mais moom laa gis ndaxte sànq laa ko gis ci ñu yónnee ma ko, mu metti ma nag parce que moom wax dëgg Yàlla, moom sama waay la, sama rakk la, sëñ Mansour Sy Cissé. Sëñ Mansour Sy Cissé.
Waaw.
Laa gis mu metti ma lool, mu naan Simon Faye dañ ko war a def instruction.
Eh way.
Non, loolu metti na ma.
Mansour Sy.
Metti na ma lool.
Borom kii, borom lii.
Waaw, metti na ma lool lool, metti na ma.
Neex na de.
Metti na ma trop.
Xam nga xam nga Aïssatou.
Est-ce que du ko neexale wu ko gars yi rek pour ñu jox ko nominé ko, nominé duñ ko de.
Waaw, xam Non, man maa ngi ñëw foofu.
Cey lii.
Xam nga instruction ak yooyu ak garde à vue yi ñuy gis nii léegi, lu tax ñu si gën a insister mooy on a une magistrature debout.
Metti na ma trop.
Ba Ousmane Sonko nekkee fii ba léegi, ku mu mos a yóbbu foofu am na défaite.
Loolu insisté si.
Ku mu mos a yóbbu foofu, juge yi la mu bëggoon topp ñu ko si.
Dëgg la.
Soo gisee ñu attaqué justice.
Loolu ko naqari nag. Waaw, merci, merci Doudou.
Parce que ñëpp ñi ñu bëggoon ñu yóbbu toroxal leen.
Merci Doudou. Oui.
Procureur moom seen procureur la.
Ñoo ko moom.
Ñoo ko
Mun na jël ku ko neex convoqué ko.
Neex. Waaw.
Garde à vue la. Retour de parquet la. Def la lépp, mais xam nga kan mooy juger? Borom mbaxana gi.
Ka toog ca taabal.
Wallaay wallaay.
Te kooku boo demee droit lay wax.
Wallaay wallaay.
Te bi ñu fi commencé ba léegi, bañ commencé ba tey laa la wax, ñoom di woo nit ñi, fu ñu dem defet lañ fay am.
Wallaay.
Bépp.
C'est très grave.
Parce que sursis, bu fekkee juge bi dafa ne sursis, déglu leen plaidoirie yi, réquisitoire u procureur. 5 ans la laajoon. Fii on a des procureurs qui perdent tous les jours des procès et qui ne font jamais appel. Yéen du ngeen xool loolu.
Pourtant wax nga dëgg de. C'est vrai hein.
Procureur si intime conviction am lay defee réquisitoire. Intime conviction am.
C'est vrai.
C'est dans les normes.
Waaw.
Oui.
Mooy xam nga lan li ma gëm man, ne kii dañ ko war a poursuivre ba pare dañ ko war a tëj temps. Benn procureur depuis un an deful appel sur une affaire politique, deful appel.
Absolument.
Mooy xam nga lan, yéen a ma jox mission. Man procureur la, danaa fexe ba mu dem. Bu demee itam naa def sama théâtre, wax yuuxu affaire yooyu, bu ngeen ko libéré ma lem suma genn.
Jàpp sama njàmbur.
Mais procureur da ko war a jaral appel. Waaw, procureur daa appeloon.
Oui.
Bi ñu tëjee Sonko un mois.
Dafa appeloon.
Ah, ci affaire Mame Mbaye Niang, procureur daa appel.
Waaw.
Dem am gain de cause, maanaam li mu soxla woon mu am ko. Dégg nga, mais nee naa la def leen loolu si loolu, attention, xool leen fu ñu dem tribunal, ñoom li ñu soxla duñ ko am. Te benn procureur mosul def appel. Ça veut dire que da koy def noonu rek, mais demu see conviction. Beneen affaire bi mooy wax nga ko sànq. Pour la première fois, notre métier, notre profession est divisée.
Oui, insister.
Parce que infiltré.
Laay infiltré.
Gis nga ñun, man li ma tàmm wax, suñu confrères yëpp tàmm ko wax, mooy man su ma fekkee ngay toroxal journaliste, damay xeex ak yow ba pare.
Waaw, ñu loolu ñu xam.
Ba pare soo ko laajte lu xew. Gis nga ñun yàgg nañoo taaj suñu ay confrères.
Billaay, entre nous.
Ne la sa waay, ñun dañ la jàppale woon rek, mais yaa tooñ de. Yaa ngi dégg, yenn saa yi nga bind sa grand woola ne la booy maanaam mu la changer sa titre yii booy bu mu fi génn. Dégg nga wax ba ñaata yoon man de, en tout cas man Ma titré ba sànni ko ci groupe yi.
Ak man mii.
Ah, ab kilifa woo ma ne ma booy bi boo ko defee da ngay daanu, dindi. Ma dindi. Dégg nga wax, parce que cette confraternité pour ñun dafa sacré.
Billaay billaay billaay.
Mais léegi yow nit normal sax waroo koo ñaanal kaso. Nit Jullit ak jullit, nit ak nit.
Waaw, déjà. De base waroo ko yéene.
Munoo waroo ko yéene kaso.
De base.
Asantuma yéen ñaan ngeen bokk profession. Siège yi xanaa daa cher de.
Xool ki ñëwaat naan.
Du ay caaxaan de.